Point bu mujj mooy kàddu yi nga xam ni El Malick Ndiaye yëkkati na ko ca grand rendez-vous des parlementaires patriotes de PASTEF fële ci université bu Bambey. Ci kàddu ki nga xam ne nag moo di El Malick, mi ngi nuy xamal ni bëri na ñoo xam tey jii ay bukk yu sàngoo deru béy nañu bokk ci parti bi di PASTEF wala di mbubboo li nga xam ne nag moo di parti bi di PASTEF. Boo moytuwul, fii ak ay fan dinañu génnee liste ñoo xam tey jii ñoom ñooy li nu mel di sàngoo li nga xam ne nag di mbubboo lii di projet bi te mos te daanaka bokk na si. Tey nan nga jàngatee kàddu yi nga xam ne El Malick Ndiaye yëkkati na ko?
Xam nga, man, projet bi, li ma gëm mooy dafa transcender sunuy jëmm. Procès bi, projet bi, ni ko paay waxee, procès bi daf ñoo ëpp, daf ñoo sut, daf ñoo kawe, te daf ñoo mag. Xam nga la moo tax mu mag ñu? La tax mu mag ñu mooy ña ko doon woote fekk na sax suñuy wéyjur ñun juddooguñu woon, ñi amoon projet bii. Parce que depuis 60 ba tey am na ñuy woote bile projet. Avant 60 am na ñu ko doon woote. Avant les années 70 am na ñu ko doon woote. Je peux même dire que le monde a été toujours comme ça. Dëkk boo dem ci àdduna am na ay révolutionnaires. Parce que nag, une fois, en un moment donné, il faut savoir que alaaji, ay nit dongu lañ, bët làmmeñ lañu am, ñaari bët, ñaari nopp, ñaari tuñ, ay bëñ ak làmmeñ yu Yàlla làq ca gannaaw, xam ne moo nar a toj réew mi. Mu defal ko ñaari tuñ, defal ko ñaari bëñ, làq ko ca gannaaw.
Nëbb ko.
Nëbb ko. Làmmeñ noonu la ko Yàlla defaree. Def ay nopp, def karaw. Xoolal, man après, à la fin, parfois damay toog man, bizarrement ñuy nettali ne Mahatma Gandhi, nettali Martin Luther King, di dem di nettali les grands hommes de l'histoire. Xoolal, damay dem ba ci yàgg may ma ne à la fin, mais pourtant c'était des hommes comme nous. Ay nit yu nitu woon la, ay nit yu meloon ni ñun la. Am lépp lu ñu am, Yàlla may ñu lu ñu leen may, may leen xel, may leen kii peut-être cuit li xaw ma pouvoir, xaw ma de nu ma koy waxee, xalaat ak yooyu noonu. Am nañu Yàlla gën a may xel yu waa de réflexion. Am na Yàlla ñu mu gën a may xel, am na, je sais pas, mais in fine ba bu ñu dellusiwaatee mooy ñëpp ay nit dong lañ. Ay nit dong. Mais dama naan ñi ni ñuy nettali yëpp, pourtant ay nit lañu woon comme ñun. Léegi pourtant ñoom li ñu mën a def, ñun mënuñu koo def. À chaque fois man loolu dafay ñëw ci man, ma ne li tax ñee li ñu mën a def ñun mënuñu koo def, nit yi ñuy nettali lu tax fi ñu yegg ñun mënuñu faa yegg. Mais problème bi rek mooy yitte gi, yitte am yitte. La nga yëkkati, est-ce que na mu toll sa yitte dina toll noonu? Loolu mooy différencier doomu aadama yi. Dong amul différence. Képp amul différence. Yitte. Sëriñ Tuubaa la mu yëkkati, xam nga la moo tax mu matal ko? Yitte. Yitte da koo jaral mu gar ci bakkanam. Day am ala kulli xaal, mu neex mu naqari, dama koy matal. Lenn rek a tax duma ko matal de, mooy Yàlla sunu boroom ne du mat, waaye doomu aadama ni man munu koo tee mat. Te nag waa ji doon na ma ne Yàlla doo ko may li nga ko li du la may li ngay ñaan, li nga gëm la lay may. Li nga gëm ne dama koy am. Waa ji ne boo ñaanee ba noppi da ngay génn dem jàppale sa ñaan bi. Waaye boo ñaanee ceebu jën tëdd sa kaw lal, yeewu fajar ñaanu ceebu jën tëdd sa kaw ba banko, waxuma doo lekk ceeb de, waaye du yomb.
Yàlla bay sa tool.
Waaw, mais léegi nag yitte ga Baay Ñas amoon moo tax mu wër àdduna ne sama kanu bi, kanu kenn du ko dóor ci dëkk. Donc boo ko dóoree fa sore nga koy dóor, te man kano laa yor. Moo de boo demee kano foofu ca Nigéria, coowal bàyyi li da nga ko fay fekk. Yitte. Dégg nga ma? Cheikh Omar Foutiyou Tall la tax mu matal ko, xam nga lan la? Yitte. Alaaji Malick Dafa dugg biir Tiwaawoon, ah, fekk gaaña buy gàmmu, gaaña teg ca tànn biir ca wetu gàmmu ga. Déggoo ma de.
Laa dégg naa.
Dañuy teg nii baas di gàmmu. Naasiri làq bi làq gi di biir. Laa ilaaha illallaah ga.
Di jolli.
Gaaña teg ca côté ga tànn biir. Ndaat saay ga di gullee ñaay. Demal Tiwaawoon xool. Pour nga gis fa tànn biir, boo fa gisee benn balaa nga fay gisati beneen, est-ce que sa xamati na fa? Xam nga la moo tax mu matal mission boobu? Yitte. Yitte.
Gëm-gëm bee fort.
Gëm-gëm. Dama koy def. Te Yàlla sunu boroom, li tax moom Yàlla moom yitte gi di ko amal solo moom mooy, nee na bu àdduna bi yépp àndoon ne dama lay lor, ne dañ lay lor. On est combien de personnes? 7 milliards disons. Kon 8 milliards 979 xawma lan millions ya. Bu ñu àndoon ne yow si laa dañu lay lor tey, te boroom kun fa yakun àndu ci, du ñu la mënal xaala wala kasiran dara lañ la dul mënal. Ñoom ñooñu it bu ñu àndoon ne dañu lay defal teraanga, dañu lay defal lu baax, sunu boroom ne du antu, àdduna du yàgg ba nga jot ci teraanga gi. Kon ça veut dire que ne moom boroom kun noppi na démb tey soog a ñëw. La war a am moom bind na ko, tracé ko.
Yàgg na.
Mais léegi est-ce que yitte gi moo nga fa? Projet bi man ci yitte laa ko jàpp. Yitte. Fi ñu toll nii xam nga jamonoy lan la? Yitte. Yitte woo la ñu diggee woon ñu atteindre ko. Léegi yitte nag dafay dépasser suñu personnes yi. Xam nga la moo tax suñu personnes yi xeebu par rapport ak li ñuy yëkkati? Mooy on est la génération qui doit se sacrifier. Loolu na ko ñëpp xam. Cette génération qui doit se sacrifier. Man dama am yaqin ne c'est notre génération. Parce que des générations sont passées sans pouvoir se sacrifier wala sans vouloir se sacrifier. Ils ont pu le faire mais ils ont refusé de le faire. Wala peut-être nag kenn xamul lu tax defuñu ko. Mais Espagne ni mu mel, États-Unis ni mu mel, France ni mu mel, ay nit a ko defar.
Wallaay ñoo ko defar.
Ay nit, du ay jinne, du ay malaaka, du ay lenn, ay doomu aadama comme ñun. Mais lan moo tax ñu defar ko? Dañu am yitte. Waaye tamit dafa am leneen lu ñu gëmul, njariñ loo fekkee. Loolu il faut être égoïste pour penser comme ça. Njariñ loo fekkee.
Wallaay lu am solo.
Alaaji Sëriñ Touba ba Touba di neex fekkeewu ko. Bi Touba di neex nii, nga mën a jël sa oto laal péage bi. 1h30 yaa ngi biir Touba, dox dugg ci biir jumaa ja. Kilim ya tiim la, nga génn Ziyaare, dugg fenn ñu tegal la ceebu yàpp woowu nga xam ne Touba rek laa ko gis.
Ziyaar génnaat.
Ceebu yàpp wu weex woowu, xam nga ceebu yàpp boobu? Xamoo ko?
Xam naa ko kay.
Ceebu yàpp bu weex bi. Xam nga ceebu yàpp bu weex bi yow? Ñu tegal la ceebu yàpp bu weex bi.
Ay Baay Faal lañ de.
Sëriñ Touba fekkeewu ko.
Wallaahi.
Baye Niass ba Medina Baye di neex fekkeewu ko.
Wallaahi dëgg la.
Mahatma Gandhi sax laa lay wax. Wala Nelson Mandela. Bi Afrique du Sud di neex fekkeewu ko. Waaye xam nga lan moo tax, lan moo ci neex ba tey ñu ngi koy waxtaanee? Lan moo tax ñu koy waxtaanee? Dafa summeeku. Ndax lan? Ñii di ñëw. Xalaatul boppam. Ñi ne ci projet bi nañu fàtte seen bopp. Xam nga fàtte sa bopp da ciy bokk lan? Poste. Da ciy bokk lan? Privilège. Da ciy bokk lan? Ñii su ma leen wooyee duñ ma leen jot. Da ciy bokk lan? Man nomee guñ ma dara. Da ciy bokk lan? Leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag boo xamee ne lii taxumaa jóg, yow lan moo la tax a jóg? Liggéey ba naqar ba ma doon dund sama doom du ko dund. Boobu yow combat bi ba àdduna di tukk da nga ciy bokk te yitte jamu laaj da nga koy def. Waaye nag boo ci duggoon, ndax lan Ousmane Sonko dafa xewoon. Loo ci wax nit ña partagé. Les maras de Sonko, les mamans de Sonko, les techniciens de Sonko, le réalisateur de Sonko,
Wallaahi. Bàjjenu Sonko.
bàjjenu Sonko ya. Bu dee da nga cee duggoon ndax ambiance ba, ndax tamit lu mu métti métti ambiance ga daa bare woon.
Yaayu Sonko yeeg maamu Sonko yi, tantaay Sonko yi, rakk yi Sonko yi. Loo wax ci Sonko, gaa yi yëkkati tatagal teg ca kaw. Bu dee looloo ci dugaloon moom, léegi nga bàyyi.
Mhm.
Ah, dégg nga ma?
Baal ma kii.
Bu dee looloo la dugaloon ci xew bi, léegi nga bàyyi. Ñooñ la El Malick di waxal, ñi nga xamante ne seen bopp rek a leen ñoroon.
Mhm.
Di bind ñu lay partager, di def ay yëf, di def ay yëf. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dina am ku dem xare, bu muy xare ji, moo gënoon a dàq xeex ca xare ba, moo doon rayaate, moo doon def lépp.
Mhm. Mhm.
Waaye bu deewee Yàlla dugal ko safara. Xam nga la moo tax?
Mhm.
Ba mu koy def, defu ko ndax Yàlla.
Mhm.
Waaye xam nga la moo tax? Ba mu doon rey nit, da doon jël jaaseem ne faaj, bu ko defee ñu ne kii moo mën a rayaate.
Mhm.
Oh, kii mooy jàmbaar.
Ngistal ba.
Oh, kii mooy guerrier.
Mhm.
Seet, mais xool ko ni muy xeexee, xoolal armure bi nu mu rafetee, xoolal ni muy waree fas.
Mhm.
Ña doon def loolu, bu ñu deewee jàkkaarloog seen boroom ak seen njàmbaar nu mu munti toll, safara la leen di dugal.
Mhm.
Léegi nag ña doon def, lan moo taxoon ñu koy def?
Mhm.
Ndax dañ ko doon wax ndax ñii ñoo bañ injustice. Yaa ngi may dégg?
Mhm.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Wallaay maa lay dégg.
Waaw, ndax xeex bañ doon xeex 2021, 2020, 2023, ndax da nga ko doon def ndax ñu naan ah waaye kii moo bañ injustice waaye.
Mhm.
Ngay wër naan man bu ñuy toroxal nit sama deret dafa yëngu. Ngay partager, di toog ci mbedd yi di yuuxu. Manifestation fu mu am nga dem filmer sa bopp, def statut, def vive la révolution, dugal sa drapeau Sénégal.
Mhm. Mhm.
Ñu naan la waay booy le grand patriote yee booy.
Mhm.
Est-ce que da nga ko doon def pour Sénégal changer, wala da nga ko doon def ngir sa jëmmi bopp, sa privilège bopp, sa puukare bopp, sa subsistance personnelle?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax da ngay bëgg nit ñi naan la waaye yaa fi ne bàyyi ni ngay taxawoo Sonko, waaye booy yow da nga neex, yow laay suivre, wala da nga koy def te Yàlla tax?
Mhm. Mhm.
Da nga koy def ngir say doom naqar bi ngay dund duñu ko génne, duñu ko dund. Da nga koy def ngir say sët bu ñu ñëwee fekk fi ay immeuble, bu ñu ñëwee fekk fi ay compagnie aérienne boo xamante ne mën na concurrencer Ethiopian Airlines.
Mhm. Mhm.
Wala da nga koy def pour say doom bu ñu ñëwee fekk mbay mi neex, fekk fi suffisance alimentaire, fekk fi faj gu baax, fekk fi courant bu doy.
Mhm.
Mais nag nu ñuy gën di demee nag, rang yi di leer.
Mhm.
Parce que Yàlla booy def te moom moo tax, ala kulli xaal doo changer. Waaye booy def sa bopp tax, lu mu yàgg-yàgg nga feeñ.
Exactement.
Jërëjëf si la.
Très important. Jërëjëf Gaye, mu nekk lu am solo. Alors kon jox la dig daje ëllëg waxtu wi.
Ñu mosalal moomoo gay ci El Malick gi nga naan ma la.
Kii am na lu mu wax bu yàgg, moo tax ma wan ko ginnaaw, wan ko sama numéro 10 bi.
Fatima namoon naa la yow.
Momo jërëjëf, wala mën nga ñëw si El Malick bi.
Déedéet, may ma ñëw ci leneen lu ndaw rek.
Changé nga avis.
Balaa may tëj.
Da ngaa changé avis.
Déedéet, changé mu avis, dafa am leneen lu ma bëgg a wax rek.
Allez-y.
Ñi ñu jàppoon, prisonniers politiques yi ñuy wax, jàpp nañ leen, tooñ nañ leen, tëj nañ leen.
Mhm. Mhm.
Waaw, yiñ saisiroon ci ñoom, du leen ko delloo.
Mhm. Ah ankay.
Yiñ saisir ci ñoom, du leen ko delloo.
Téléphone yeeg xaalis yeeg oto yeeg yooyu.
Ordinateur yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, Ibrahima mu ñu koy signaler que moom déjà ñu ngi fi doon waxtaan ci otom boo xam ne moom ñàkkoon na ko ci yenn circonstances yi.
Mhm. Mhm.
Ba tey jii nii muy ordinateur am nga xam ne outil de travail la, daanaka lu mu doon liggéey lu bëri ci la nekkoon, ak son téléphone.
Mhm. Mhm.
Bañ ko jàppee ba jël ko ci moom, ba léegi jotaatu ci.
Mhm.
Donc te xam naa du moom kase, bëri na ñoo xam ne nekkoon nañ ay prisonniers politiques. Par la suite téléphone yi jëloon ci ñoom ak xaalis ak yu bëri.
Mhm. Xaalis ba. Mhm.
Moom muy wax ordinateur ak téléphone.
Mhm.
Donc bu fekkee ne mën nañoo lijjanti loolu, fexe ba ñoom ku si nekk, parce que loolu ña koy may ñoom ñoo ko moom, seen alal la quoi.
Ah, wax dëgg Yàlla moom seen àll la.
Buñ leen tegee loxo nangu ko ci ñoom, moo xam dañ doon wax dans le cadre d'une enquête ak yooyu. Suñ ko jëlee war leen ko, bés bu ñuy génn dañoo war a jëlaat lépp la nga xam ne bañ ba ngay dugg yaa ngi woon ak moom, ne la ah sa ordinateur ngi nii, sa téléphone ngi nii, ak lépp loo yoroon delloowaat la ko.
Mhm.
Donc nañu taxaw ci loolu, seen yëf ñu delloo leen ko, bu dee dafa am ñu ko dóor tam ñu xam ñan la.
Mhm. Mhm. Ah, wax dëgg Yàlla, seen yëf di ñoo ko moom.
Waaw, section de recherche la woon bi leen teg loxo.
Section de recherche, ah loolu de seen yëf la.
Waaw, nañ leen delloo seen i alal, seen i ordinateur ak seen yooyu.
Mhm.
Waaw, jërëjëf.
Ah, doy na waar.
Di ziar mbokku internet yi ñi nekk ci réew mi, ñi nekk ci bitim réew, jaajëfal leen, am mbégte lool di ànd ak yéen ci jotaay bi comme niñ koy defee saa su ne.
Mhm. Mhm.
Jaajëfal en tout cas ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre.
Mhm.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Vito, jox la dig daje ëllëg bu neexee suñu borom.
Mais
Nuyu naa Abdou Karim Ndiaye ah.
Abdou Karim
Waaw, ak Pape Niang depuis Espagne.